Xamuluñ ko ne kon ñu ngi ci procédure, amul benn enquête bu ñu ubbi ci kawam, te nag amul benn accusation bu nga xam ne toppee nañ ko ak lu mu ci manti doon. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, sànq wax nañ ci Mame Mbaye. Man anam bi ma koy njëkk a natt mooy d'abord dama ciy am ay réserve pour cette raison évidente bi ma évoqué léegi nii. Mansour Faye, c'est la famille Faye Sall. On parle d'un célèbre protocole. Jaaxal na ma bi ñu commencé di topp, parce que Sonko ñu mu daan dal seen kaw temps ñu nekk opposition, ay Mansour Faye lay toog ba si yàgg rek boo ñu seq jàmm ak li xew yëpp. Donc dama ciy njëkk am réserve parce que bul fàttee barki démb Mame Mbaye Ndiaye, le chef de cabinet du président Bassirou Diomaye Faye, am na ay révélations yu mu def. Est-ce que du manœuvre politicienne pour divertir Sénégalais? Bu ko defee loolu ñu camoufler ko, parce que cela aura suscité un malaise profond. Donc beneen niveau analyse. Deuxième niveau bi mooy comme li Fofana wax sànq, ay deniers publics moom ku ko yor war nga leeral Mame Mbaye ala kuli àll, war nga leeral, d'autant plus que même Mansour Faye bi boo fàttalikoo am na benn temps son DAGE, et cela m'avait interrogé. Dañ ko arrêté, bon, après ñu bàyyi ko mu dem. C'était il y a 4 ans xaw ma. Du DAGE bi ñuy wax ci Covid bi, ah, beneen DAGE kii ma connaît très bien parce que am na fu ñu jaar ma ak moom. Voilà, léegi après dañ ko defal nomination, ah. Waaw, dañ ko nommé après. Waaw, DAGE am boobu noonu. Dañ ko nommé quoi. Xam nga Mansour aura brassé beaucoup d'argent. Am na ay temps ñu naan et que budget bu mu yoroon am na koo yor ci gouvernement bi bay budget social bi doon wax ay vers 2000. Donc toutes choses qui font que voilà, très bien, voilà, très bien. Donc cela aura charrié beaucoup d'eau et beaucoup de salive quoi. Voilà, léegi donc loolu war na tax bu ñu ko waree auditer Mame Mbaye, ñu auditer. Mais Mame Mbaye, c'est-à-dire que faut pas que ñuy nelawloo Sénégalais yi. Mame Mbaye, Sénégal dafa am ay corps de contrôle. Encore loolu il faut ñu koy rappeler nit ñi. Du Ousmane Sonko mooy enquête, du président Bassirou Diomaye Faye. Dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañ ko jàng fi ñu ko war a jàngee lan mooy enquête, muy corps de contrôle. Ñooñu ñooy wax ndax Mansour Faye def na wala defut. Muy benn niveau. Deuxième niveau bi du question ne Mansour Faye, comme gis nañ ko loolu tam temps yi, il multiplie les attaques contre ce régime ci critique boo xam ne bon, man gisu moom wax lu débordé. Loolu droit constitutionnel am la mu critiquer, parce que à ce que je sache Ousmane Sonko du buur wala. Man ne ah, man dama jàpp ne du buur, il est critiquable. Man de dama koy critiquer par exemple. Donc à fortiori Mansour Faye. Léegi nga xool ne bu fekkee dañoo gis ne képp koo xam ne ni yow tey da ngay critiquer régime bu neex a critiquer bi, parce que c'est un régime à prêter le flanc par l'incompétence notoire, notable, notifiée, notariée qu'il diffuse. Loolu bu fekkee ne képp ku la critiquer rek yow nga ne da nga koy andi problème, mais loolu du dem, nañ ko teg ci suuf. On ne cesse de vous le répéter. Senghor mënu leen am doole bu Senghor amul entre 1963 ak 1968, quand il voulut instaurer un monolithisme d'État sous le mode du parti unique de fait. Dafa ko teg ci suuf. Mame Mbaye, président bu fi jaar xëy na am nga vérité yooyu ba ci Macky Sall bu mujj bii da nga koy teg ci suuf. Sénégal dal la soxla, te dal li koy andi, y a pas de paix sans vérité. Jàmm fu mu am mooy fu dëgg am, te lii dëgg mooy njaayum doole bi ci réew mi dañ ko bàyyi, parce que baadoola Mame Mbaye du wax moromam jugal ma toog nañu réew mi xamante ne ñun ñëpp am na loo xam ne dañ ko teg ci suuf. Yoon nag dafa war a def liggéeyam, c'est-à-dire que du questionner pourquoi ñu topp kii ou ñu topp ko. Yoon dafa war a def liggéeyam. Képp ku yor deniers publics, dërëmu Sénégal bu gën a xëtt, képp ko randal, yoon dafa war a def li mu ci def. Mais ce qui est dangereux, c'est cette juxtaposition dangereuse, hasardeuse, malheureuse entre politique tey ak justice. Loolu moo daf ñu delloo ginnaaw. Ñii ni ñuy gérer Sénégal, Mame Mbaye, mais ñii jamonoy Lamine Gueye sax ñooñu gënoon avancé et malheureusement.
Regroupement des boulangers du Sénégal, ñoom dafa mel ni seen grève bi jënd nañu glace delluwaat ci ginnaaw, jël nañu dogal nee na 18 19 mars bi ñu waxoon du ñu takk, du ñu lakk mburu, léegi teg nañ ko ci suuf. Loole nag mi ngi juddoo ci ab waxtaan bu nga xam ne amal nañu ko démb ci ngoon seen diggante ministre de l'Industrie et du Commerce Serigne Gueye Diop yeneen ci ay partenaires. Ñu ngi ko woote woon ndaje moomee sa Diamniadio. Bada Gassama, président bu Regroupement des boulangers du Sénégal, ay kàddoom.
Point yi ñu doon revendiquer, dañ ni maanaam njëgu mburu mi 30 pour mu man koo jar, il faut farine bi am wàññeetu gu ci am ak gasoil bi ak li nga xam ne mooy lépp lu ñuy defaree mburu. 3000 francs boo nga xam ne borom boulangerie bi ñu ngi koy perte gàddu ko depuis boobaak léegi mu wàcc borom boulangerie bi. Fii ki fan ñu looloo dinañ ci jéem a xool yan saafara lañ ci def comme décret la, naka lañ koy defee ba application décret bi mu am ko, ndax décret bi noonu nag ñoom ñoo ko sikkan defar ko, muy décret boo nga xam ne lañ ci tënk lépp luy defar secteur bi la. Waaye nag waruñu koo teg foofu, nee nañ ñoom it dinañ ci taxaw pour que ñoom application décret boobu am. Bi loolu yëpp passé nag, ñaan nañu ngelaw bi nga xam ne jàpp nañ ko le 18 ak le 19 ñu dindi ko. Mais bi ñu waxataanee, parce que li ëpp ci membre de bureau yi demoon nañ ak ñeneen ñi nga xam ni wane woon nañ seen taxawaay ci mbir mi, bi ma leen contacté moo tax jël nañ décision le 18 ak le 19 dinañ liggéey incha Allah mburu comme association consommateur yi ña nga fa woon. Bu ko defee ñoom it li nga xam ni wax nañu te am nañ yaakaar nañ ko jëfe bi yoon ñu taxaw ci jëfe ko incha Allah ba lu mel nii duñ ca delluwaat.
Ñu waxtaane bi la yoon daxaate yu sakkan yi ñu nemmeeku ci bërëb liggéeyukaay yi. Bi la yoon sa CICES, sa ICS, en tout cas ICS, Industrie chimique du Sénégal, 100 ci ay chauffeur la ñu fa daaxee. Looloo sabab Union des routiers du Sénégal di sàkku ñu dugalaat leen, delloo leen ci seen place ngir ñu soobuwaat ca liggéey ba, ndax syndicat ba nee na am na si ñoo xam ne def nañ fa 5 at, tey ñu xëy leen dàq, teguñu ko fenn nag. Ñu ànd see Pierre Claver Pouy baytal xumma.
Dàq gi ñu dàq lu ëpp 100 chauffeur ya nekk ca ICS daanaka du jàll. Ñu dàq leen ndaxte daal dañoo laajte ay jumtukaay ngir seen kaaraange. Mu nekk nag li nga xamante ne Daouda Lo du ko nangu, moom mi ñu dénk kàddu Union des routiers du Sénégal.
100 nit ak lu topp yoo xamante ni dañ doon liggéey fii ci ICS, nekk fi ay chauffeur, di fi daan seen doole, nekk fi depuis 2018, ñu xëy un bon jour ndax dañuy laaj kaaraange ci seen liggéey, ndax am na ñoo xamante ni soufre moo këpp seen bët yi, gisatuñu, ñoo xamante ni am nañ ay maladies pulmonaires. Ñu profité ci occasion boobu ni ñoom ñëpp licencié nañ leen.
Mu jàpp ne dogal bu bette la ak coono bi nga xamante ne chauffeur yi daj nañ ko 5 at ci usine boobule. Mu xamle ne dañ leen a war a delloo ci biir usine bi.
Réintégration ak contrat yu formel ak équipement de protection yi ñu jox leen ko ba mu doy. Loolu kese lañ soxla, jàmm ni ñooy.
Ñuy woo autorité nguur gi ngir ñu wax ci mbir mi.
Léegi nag fii la ñuy xamee ndax Sénégal réewum yoon la wala Sénégal kumba am ndey ak kumba amul ndey daf fee nekk. Ñii fi nekk nag laay interpellé waat encore une fois, parce que ñoom injustice, xeex injustice moo leen indi ñu ak si fii ñu àgg. Boo àggee ba ca kaw nag, gis ñoo xamante ni la nga doon xeex lu ko pire ñu ngi koy dund te waxoo ko. Kii na di moo consent.
Lu wees yëglu gi ci kanamu taskatu xibaar yi, ci wàllum yoon am na la nga xamante ne def nañ ko, ndax dugal nañ ab këyit ca tribunal. Kuréel yi nga xamante ne ñooy xeex ak yelleefu liggéeykat yi tamit jot nañ leen xamal mbir mi nu mu demee.
Ok, ñu dem sa Caisse des dépôts et consignation. Foofee it am na ay liggéeykat yu ñu fa dàq. Démb ñu ngi woon jàkkaarloo taskatu xibaar yi sa Cambérène. Nee nañu dafa mel ni njiit la fa nekk daf leen buux ba mu jëleen dàq. Ñu ne déetuwaay, boo seetee ba sa biir, moom ci boppam bu dul woon yaayam daanaka du fa toog, ndax nag am fa place. Ñoom ñoo ko xam ne si janoo ga ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Abdou Gueye, coordonnateur bu front ba, ñu teew lay kàddoom.
En tout cas di ñaawul li nga xamante ne moom la ñu fi fekk, parce que jàpp naa ne ay père de famille ak ay mère de famille, boo leen di licencier, il faut que nga teg ko ci ay bases yu légal, je pense, parce que dafa am loo xamante ne fii il faut que ñu comprendre benn affaire, mooy bu mun nañ ko jël ci kaawu CDC, parce que effectivement en 2021, 2023 gis nañ fi lu nekk, gis nañ fi Pastef doxalee nu nekk ci Sénégal, mais musuñu gis Fadilou Keita dugal nañ ko kaso, génn ko, génnee ko, mu delluwaat liggéey ci boîte bi mu nekkoon. Kon musul am problème ak État du Sénégal. Bu fekkee dafa am moom ak problème personnel ak ay employés am, loolu je pense que dafa waroon toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool yan solution lay trouver par rapport ak loolu. Mais munoo tëb rek fekk ay nit ñoo xamante ne ñi ngi liggéey seeni liggéey, di daan seeni doole, te bu ñu xoolee ñi ngi wax léegi que ne 29 000 licenciés.
Si daxaate yooyu, rawatina si Caisse des dépôts et consignation, waa Rassemblement des travailleurs du Sénégal jël nañu xeex bi. Nee nañu ñoom dinañ ci xar seen tànk tubéy. Jamono joojee nga xam ne nee nañu mbir yi dañu koy yóbbu ci yoon nag, bu ñu sukkandikoo ci waa Rassemblement des travailleurs du Sénégal, ndax nee nañu am nañu ay pexe yu ñu teg, dossier yi teg nañ ko ci table yoon ba noppi it am nañu plan d'action bu nga xam ne nas nañu ko. Waxtaan la ñu sekk ak Younoussa Baldé.
Ay njaboot yu commencé tas, ay père ak it mère de famille yu nekk ci jaaxle, ñii ñu dàq ci seeni bërëb liggéeykaay ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Ba ñu sukkandiku ci Babacar Fall, nee na 1er mai bi yemoo ko feetu liggéeykat yi, dañoo fas yéene takk brassard rouge ngir woone seeni naxar. Wante li ko jiitu, responsable Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal nee nañu dañuy déposer niki talaata bi ab demande de marche ci préfecture bu Ndakaaru. Leneen lu ñu fas yéene def mooy dem ci benn ambassade fii ci Ndakaaru ngir déposer fa ab demande d'asile collectif ngir ñu génn réew mi, ndaxte tekkeetuñu fii dara. Dax nañ leen ci seeni bërëb liggéeykaay, salfaañe nañu seeni ax seeni yelleef, xawi nañu seeni sutura. Njiitu rassemblement bi di xam ne tamit ni bu fi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko toogee ba léegi, dax nañu lu gàtt gàtt 30 800 travailleurs ci seeni bërëb liggéeykaay. Waa ji Fall nee na nag lépp politique moo ko lal, nde jamono bu ñu leen di dàkk, gaa ñi ñu ngi recruter seeni ñooñ, moo xam ci port autonome bu Ndakaaru, ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru, waaye it ci Dakar Dem Dikk ak it feneen.
At yi nee nañu nag ñoom seen rassemblement bi mbir yi dañu koy.